Diomaye bi muy takk ndaw si.
Te yéen fi ñu jëlee xaalis bi yéen ñi.
Woon vrai visage am, parce que Absa moom déjà dafa ñëw wane visage kulunaam, di dox doxinu kuluna. Diomaye di ko fekk ci loolu, moom moo imposé lépp, parce que Marie mi dafa def acte boo xam ni acte boobu ku ko def, boo ëlbatikuwaatee def leneen, damay jàpp ne am na lu la soppi wala wujje moo la yóbbee yenn yi, wala boog da nga doon ut pour soo ko wane sa bopp. Ndax Marie bi Diomaye nekkee di liggéey, moom Marie mii daf doon liggéey en même temps. Bi mu demee ba njaboot commencé, Marie dafa mujj arrêté liggéeyam, toog ca kër ga. Marie dafa arrêté woon liggéeyam ci jëmmi boppam, arrêté liggéeyam, toog ca kër ga moom, ni bàyyil mu uuf njaboot gi, gérer xale yi, gérer njaboot gi, liggéeyam moom mën na sacrifier loolu. Man kon Marie nan la mën a defee loolu? Diomaye di liggéey DGID, Marie doon liggéey, njaboot gi tax mu arrêté liggéeyam, ñëw toog ci kër gi, gérer xale yi. Waa naka la ñu mën a tayee Marie tey bëgg a xëy xëy di dem di dugg ci ay affaire de fondation yu kenn xamut, naan day soobu ci biir ci république bi, na mu war a doxee, na muy kii ak yooyu, ba ci jël ay part? Kon lu ko yóbbaale, da koo jikkoo woon wala wujje moo ko ci dugal? Ah, da koo jikkoo woon wala kii moo ko ci dugal? Ah, parce que question la, question la, parce que ñun faluñu leen, en fait faluñu leen, seen borom kër lañu fal. Seen borom kër moo ñuy rendre ay compte, te loolu dañ ko doon xeex démb ci jenn jëmm, dañ ko xeex démb ci jenn jëmm muy Marème Faye Sall, parce que fii la xëy xëy dissoudre fondation ba, alal ja nit naax saay, kenn xamul fu mu dugg, nu mu ko doon partagé ak nu mu ko doon séddalee, kenn xamul. Li ñu doon gëmloo daal mooy ay ordonnance la ci doon jënd ak doon na ci jënd ay saako ceeb di séddale, daan na ci may ay xaru tabaski sur des centaines de milliards. Loolu da la ci Sénégalais yi xam. War nañ ñu benn jour benn frigo buñ duy ba mu fees dell ak ay enveloppe, ñu ni ñii ñëpp ay kii la, mais loolu c'était des ay propagande la woon, ay propagande lañu la woon. Ab frigo ñu duy ko ay enveloppe ba mu fees dell, loolu boo compté woon enveloppe yi ëpp na nombre d'habitants au Sénégalais yi. Wax dëgg Yàlla, ëpp na ko di. Ñu war ñu ko naan lii lépp ay demande la yoo xam ni Sénégalais yi ñoo koy bind fondation bi. Wala ma xeetu manipulation yooyu noonu, naka la ñuy jëlee ab frigo? Élément wu Diomaye lañu, lobby bi nga xam ne ñoo porté woon la candidature de Diomaye, ñoom la woon, ñoo njëkk a ñëw porté ko. Te booba xoolal, Ousmane Sonko sax waxagul, décidé gul ni kan mooy nekk candidat. Ñoom ñu jug porté sa candidature, indi ay coow yu bëri ci réseau yi, patriotes yi jaar nii, ñee jaar na le, coow li ni kur. Man mii dama cee xeex a xeex a xeex a xeex a xeex a xeex ba sonn. Ñu wax wax, man leen bëgguñu Diomaye, bu ñu kenn forcé Diomaye, bëgguñu ko, bu leen ñu ko forcé. Déjà yéen Ousmane Sonko jëlagul décision, ngeen bëgguñu forcé Diomaye pour lan? Bu leen ñu forcé Diomaye, paaka kenn du ko jël ko ay enveloppe ba mu fees dell, ñu ni lii lépp ay lettre de demande la yoo xamante ni nit ñi dañuy jàpp wut ñaan ku leen jàppale, ñii dañoo feebar, ñii dañoo nangam, ñii nangam, ñii nangam. Wala ma yooyu xeetu manipulation. Parce que buntu sàcc xaalis la woon fondation, buntu sàcc xaalis la, c'est tout. Fondation boo fi dégg, buntu sàcc xaalis la, buntu sàcc xaalis la. Fonds secret sax amuloo pour laal ko di ko dugal ci ay fondation. Fonds secret amuñu sax pour di ko jël di ko dugal ci ay fondation. Boo demee ba bëgg a créer fondation, da ngay dem nga wëri ay bénévolat ñu yor seen xaalis, mën ko caa dugal, ni ah, ñun kat dinañ ci jàpp ci fondation bi nangam. Mais ñaata fondation ñoo nekk ci réew mi? Ay nit ñoo xamante ni ay fondation yooyu dañuy def affaire sociale ak lu ne, ñan ñoo ci def seen alal? Ay bonne volonté ñoo jël seen xaalis di ko ci dugal et tout. Te pourtant yooyu terewul c'est contrôlé, dinañ xam alal ji naka lay duggee ak nu muy génne ak yu ni mel. Mais li nga xamante ni amul benn contrôle, ñu doon xeex benn fondation, ñëw indil ñu ñaari fondation. Kon lépp lépp li ko fi indi mooy lan? Mooy ñi ñu fexe ba imposer ñu Joms. Te du ma jóg di ko wax de, ñi fi ñu imposer Joms, ku ñu tooñ ñoonu tooñ, te ñooñu ñoo comploté président Ousmane Sonko ci Joms. Patriote yi fi taxawoon démb ne di xeex ak Joms ni bëgguñu sa candidature, tey ñooñu ñoo am ndam. Ñooñu rek a sañ a wax fi mu nekk nii, ñooñu rek a sañ a wax. Man fii laa taxaw depuis ci yàgg, mais mën leen saa yi Sonkoy Jomaay, Jomaay Sonko bi, loolu maanaam ku am dégg-dégg wala nga am kuy jàngat, Loolu c'était juste benn slogan wu campagne la woon, mais jeex na, nekkatu fi. Ñeneen ñi sax doon wax naan waa mais so ay yow nu mu fi demee nii yàgg Jomaay wala li ma leen ah baax na, nañ avancé tuuti rek, nañ avancé tuuti, di ngeen gis li ma leen di wax. Te waxoon naa ko ay nit, fekk naa ay nit naan non nit ñeek dañu amul kii gis-gis waa seeg ma leen gis ngeen yéen seen yëfu caaxaan yeeg yëfu tapale yi ngeen ne génn leen ci. Sonkoy Jomaay, Jomaay Sonko, wax jooju ngeen war a dindi, ngeen teg ko fële. Jomaay nekkul Sonko, Sonko nekkul Jomaay, te loolu li ci kanam rawuli bët. Te lii di nekk di xew ci réew mi nii lépp du kenn ku dul Jomaay. Justice bii ñuy jooyee ka Jomaay moo lànk ni du def ay réforme, c'est la réalité. Bëgg rey nit ñi taxaw ak ay non mais jàmm ak jàmm fu ñu la fekk yaa ngi naan jàmm ak diisoo booloo jàmm ak seek, c'est-à-dire lu xew bëgg ñuy fatt ak jàmm. Jàmm am na ci réew mi kay, boo ñuy sonal ak jàmm c'est kon am na looy préparé, am na looy waajal lu uute ak jàmm. Ba tax chaque jour nga ñuy sonal ak jàmm ak jàmm ji ci def réew mi ak jàmm ji nangam ak kii ak ci mbaram. Ousmane Sonko mooy nañ ko déglu, moo sant kenn ku ci nekk ñu dem jëli fiche de parrainage, kenn ku ne dem jëli fiche de parrainage. Waaye lu tax yéen ñi jëli fiche de parrainage yëpp porté wu leen seen candidature, ngeen jékki-jékki bëgg porté la candidature de Diomaye? Man am na kenn ci koo xamante ni dafa ma mujj jël ci suuf ni ma non, xam nga candidature Diomaye boo gisee gars yi porté ko, c'est parce que ñoom ñi nekk ci biir xam nañ li xew, xam nañ ki Ousmane Sonko tànn. Man ko mais même buñ ko xamee, ñun Ousmane Sonko moo ñu dig ñi fu ñu toll liñ leen lu ci ne def na ci ay vidéo, wax na ci fu ñu toll rek vidéo dina génn wax leen lan lañ war a def. Ma ni ko yow loolu excès guñ ci, lu tax nga bëgg ma gëmloo ni ñoom xam nañ ko Ousmane Sonko tànn? Mais même buñ ko xamee kon ana secret bi? Kon lan la nit ñi di toogate di xaar ci ay fu ñu toll Ousmane Sonko war na génn li nga xam programmé woon na ko? Kon Ousmane Sonko kon vidéo yooyu mu doon def ban njëriñ la am bu fekkee secret amatu ci? Man ko man fii laa nekk, parce que boobu daf ma doon jël di ma woo di ma ji ma convaincre, parce que boobu man maa ngi leen di waaye saaga sax laa doon def nag, wax dama doon saaga fu mu gën a ñaawee kay, di teppi di toj di dagg di xar di ubbi lu ne may def maa ngi ñoom. Ma ni leen lànk ni leen Jomaay bëggunu Jomaay. Man Jomaay leen na tax ma campagnal ko de. Ousmane Sonko moo génn wax man ma tegal teg vidéo mu wax ah tànn naa Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ma def ko malgré moi, mais dara neexuma ci woon. Man ca procès Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang ba condamnation ba génnee, ñu bari ni Ousmane Sonko mënatul nekk candidat, coow li débat yi commencé. Man dama déggante koo xamante ni ci cabinet président Ousmane Sonko la nekk, cabinet sës ci moom rek. Ma jokk woo ko téléphone ni ko waa mais yow nouvelle bi moom xam nga moom tamit mu am lu ko metti, affaire bi triste. Man ko mais nouvelle bi doy na waar de lii tamit xam nga. Mu ni ma ah pexe amul de. Ma ne ko pexe amul mooy wax lan? Mun ma noo fi mu nekk nii kay moom affaire bi moom bay boo ñu jiima xool beneen alternative. Ma ne ko non non non, alternative pour lan? Mu ne ma ah mënul ñàkk, sinon rek affaire yi mooy loolu, duñu am candidat, parce que buñ bëggee xaar fii ci waa ji candidature am yàqu na. Te booba affaire yi am na lu desoon. Ma ni ko man de lenn laa gëm. Mu ni ma ni ko Sonko ou rien. Man lii laa ko waxoon, lii bu ma ko woowaatoon ni ko lan laa la waxoon, lii la may lii lay nettaliwaat. Ma ni ko Sonko ou rien, man gëwma keneen ku dul Sonko, Sonko ou rien laa gëm. Bu ñu waree wàccaat ci terrain bi wàcc, Macky Sall buy rey la Cheikh Yérim doon wax naan bu ñuy rey les 18 millions yi, bu ñuy rey ba mu des 10 sax nañ ko def. Waaye man loolu laa gëmoon, bu ci sama bakkan waree des na ci des, mais la candidature d'Ousmane Sonko moom ci jaay doole teguñu ko fenn. Sa candidature dafa war a valide, dafa war a éligible, dafa war a nekk candidat, parce que gisuñu lenn luy tee mu war a nekk candidat, te lépp ci ay feneke tappalee ki complot lañ ko tegoon. Mais ba ñu xëyee xëy ma gis benn lobby duñu imposer Bassirou Diomaye Diakhar Faye, te pourtant ñooñu tey am na ci ñoo xam ne tey di dafa mel ni du woon ñoom. Moo tax man leen Ousmane Sonko même sur la candidature de Bassirou, Ousmane Sonko dañ ko comploté. Ousmane Sonko dañu ko Diomaye Faye dañ ko Ousmane Sonko dañ ko comploté ci la candidature de Bassirou Diomaye Faye. Loolu mooy dëgg, dañ ko comploté ci candidature de Bassirou Diomaye Faye, dañ ko ci comploté. Loolu mooy dëgg, buñ ko waxee ak buñ ko waxul dañ ko ci comploté, parce que dafa dem ba cercle bi dañ ko restreindre de telle sorte que nga xam ne Ousmane Sonko amatul pexe pour tànn ci candidat, pour tànn Diomaye. Dañ ko restreindre ba Ousmane Sonko amatul pexe, benn pexe lu dul tànn Diomaye. Te Ousmane Sonko avant muy wax ni Diomaye laa tànn, booba commencé nañ ko, lobby bi commencé na ko campagne. Ñun lépp fi lañ nekkoon di xeex ak gars yi, Man leen, pour lan ngeen bëgg a mener une campagne pour la candidature de Diomaye, te am ñeneen ñoo xamante ni, comment dirais, am ñeneen ñoo xamante ni noonu la ñu jëlee fiche de parrainage comme ñi liñ jëlee bu Diomaye? Lu tax ñeneen ñi campagne lu leen, ñu bëgg a campagnal Diomaye? Merci beaucoup waa Tunisie. Mën leen, lu tax loolu? C'est des questions. Y avait Cheikh Tidiane Dièye, Ousmane Sonko moo ko waxoon jëlil fiche de parrainage. Y avait Habib, doyen Habib Sy, Ousmane Sonko moo waxoon jëlil fiche de parrainage. Y avait Guy Marius Sagna, Ousmane Sonko moo ko waxoon jëlil fiche de parrainage. Y avait même Maître Tall bii, Ousmane Sonko waxoon na ko jëlil fiche de parrainage. Birame Souleye moo ko waxoon jëlil fiche de parrainage. Ñooñu ñëpp, mu ne leen, lu tax yéen ngeen bëgg a jël ñi léser leen, jël Bassirou Diomaye Faye bëgg koo porter devant tous les Sénégalais, pour lan, te Ousmane Sonko jëlugul décision bi? Après man, j'ai compris que c'était un lobby, c'était un lobby, c'était des éléments de Diomaye qui étaient dans Pastef, comploter Ousmane Sonko. Te il faut que ngeen xam benn affaire de Ousmane Sonko, lépp loo xamante ni arrivé na ko ci candidature am, Diomaye Faye était au courant. Diomaye était au courant, parce que xam nga Diomaye xelam dafa dal.
Nangu leen ñu laal li ngeen yor yéen, te saa bu ngeen xëyee laaj revendication. Waaw, moom réew mi kañ lay defaru? Yéen da ngeen bëgg prise en charge gratuite, tali yi di normal, ndox mi xelli, courant bi dox, tali ko war a def lépp ci poche nit ñi la war a génn, te koo laal poche mu ni waroo laal sama poche. Ku ne di laaj ne vraiment da nga maa war a def revendication, man damaa soxla nii, damaa soxla naa. Te yow réew moo xamante ni si réew mi dama ne amul banque, amul banque bi defar xaalisam, lu mu am da koo lebi ji. Mbay mu normal amul ci réew mi, lépp da koo lebi ji. Léegi daal ku ci ne maanaam taxaw ne man da nga ma war a defal lii quoi, da nga maa war a defal lii ci réew mu nekk réew moo xamante ni sous développé la. Moo ñun kan la ñuy jëlee intérêt réew mi? Moo ñun kan la ñuy dàq suñu intérêt? Ñun xool intérêt réew mi. Nan wax dëgg, nan wax dëgg. 26, 2026 la ñu nekk. Yooyu yëpp, barke borom Tuba, amuñu complexe ci kenn. Lu mën di xew dañ lay wax li xem. Barke borom Tuba, 2026 lañ ne. Lu loolu mës naa koo gis. Ah, kon gars yi dañu dugal publicité daal dosi publicité moom ndox mi jeex na, ndox kii baa ngi nii, ndoxu kooku baa ngi. Bismillahi rahmaani rahim, ñu dugal publicité, barke borom Tuba. Waaw, mu dugal trois personnes. Gars yi xam nga woon gars yi moom wax dëgg Yàlla heure bi gars yi dañu topp live bi.
Diomaye yàgg na koo topp. Ndaw si aju ndaw si ba mu demee ba xam ni candidature Pastef Diomaye lay doon, Diomaye moom ci jëm boppam mu xam ni moom mooy doon candidat bi, ca la soog a takk ndaw si. Diomaye dafa takk ndaw si ci semaine boobu noonu ci lañ ko jàppee, tegatewul ak moom bët, maanaam dañ ko dem rawale ji ko. Diomaye ñi ko jàpp sax dañ ko rawale ji, ñi ko jàpp sax Diomaye dégg daf doon dégganteeg ñoom. Xam moo tax ma le protocole de Cap Manuel bi ñuy wax noonu yëpp Diomaye la, c'était Diomaye. Protocole bi du kenn ku dul Diomaye. La muy tracé lépp fa la ko tracé, programme am yëpp foofu la ko liggéey la. Diomaye ci programme boppam lay gouverner ni, mais gouverner wul ci programme Pastef, ci programme boppam lay gouverner. Li ngeen ci jot a amakus néew ci gouvernement mu ciy dox, président Ousmane Sonko moo ñëw imposé ko. Moo tax na Sénégalais sant Yàlla, si c'était pas lui, bu fi nekkul woon lambaay gën a ñaaw. Nekkul woon lambaay gën a ñaaw. En pleine crise ci la Diomaye dem takkib ñaareel. Te Diomaye xamoon na lépp, xamoon na ni Ousmane Sonko dañ koy tëj, xamoon na ni Ousmane Sonko day kii, day éligible, xamoon na ni xamoon nga ni xamoon na ni comment dirais parti Pastef bi dañ koy tas. Loolu lépp Diomaye xamoon na. Diomaye était au courant de tout. Diomaye amul dara lu ko ci réeroon. Ku demoon ba yor numéro Amadou Sall di dégganteeg Amadou Sall, te Diomaye Faye koñ bi mu dëkk ak fi Macky Sall dëkk même pas 10 minutes day dox dem kër Macky Sall. Diomaye day jugee këram dox dem kër Macky Sall. Moo tax kër Macky Sall googu Diomaye ak ko miin, miin na ko de, miin na ko de, xam na les coins et les recoins lépp. Diomaye xam na kër Macky Sall fu les coins et recoins yi, fu ñu fa toggee cere mbuum xam na ko, fu ñu fa toggee mbaxal xam na ko. Moo tax bi koy Ousmane Sonko gisanteeg moom ci Cap Manuel di ko wax ni ko mais yow dafa mel ni yow tu reçois trop de visites, nu mu demee noonu, wàññil visites yi, parce que man mii sax du ma recevoir ay yenn visites yi ngay am sax, man aw ma ko. Man sama yenn visites yu bari sax du ma ko def, du ma ko jël. Yow li ngay recevoir ci ay visites dafa ëpp. Lan la ko Diomaye tontu? Mu ne ko ah mais xam nga rek man moom munuma gàntal kenn quoi, mais ku ñëw tamit xam nga xam naa li ma lay wax. Booba Diomaye mi ngi ci programme am di liggéey ak gars yi mu war a liggéeyal, di préparer li muy préparer. Moo tax boo leen xoolee ñi ko Ousmane Sonko boole loon ñëpp bi ñu soog a falu, ñenn ñi mu war leen a yóbbu à la présidence, def leen ay conseillers ak yooyu yëpp. Diomaye ba muy tàggaloog ñooñu sax wax ko Ousmane Sonko, dafa xëy xëy dàq leen.
Imam Tahir Fall, Tahir Fall bu Pire ci la bokk. Diomaye daf ko jëloon nommé ko comme conseiller, mu koy jàppale. Ousmane Sonko boole koog moom. Ousmane Tahirou Fall, Tahirou Fall di ustaasu Ousmane Sonko, ndax daan na ko jàngal. Mu jiite woon, jiite kii, jiite Modap, mouvement doomu daara, te mooy seul mouvement bi nga xamante ni Diomaye moom taxawalu ko biir Pastef. Yeneen mouvement yi ci des yëpp, Diomaye moo ko taxawal. Ousmane Sonko moom la ko santoon ni ko demal liggéeyal ma ci loolu. Moo tax bu jógee sax di ko bàkkoo naan waaw, man li ma liggéey ci parti bi, mouvement yi nangam nii, nangam sangam sekk c'est te benn bu ci nekk dañ ko yónni woon ni ko demal defal ma ko. Yow Ousmane Sonko da laa yónni, demal defal ma nangam ak nangam, te yow ba ngay dem di def, da nga doon dem di placer say nit. Mouvement des cadres rek, Diomaye dafa dem modifier waat affaire yi, fu ci ne mu jël fa teg fa ay nitu boppam di ko contrôler. Ku ne xam na le rôle d'un secrétaire général. Lu ci bëri ci war a jaar ci moom, Ousmane Sonko war cee jot, war a xam les réalités, xam li xew. Diomaye daf koy naj, indil ko leneen, tegal ko ci taabal ji. Moo tax nee naa leen Ousmane Sonko dañ ko comploter ci candidature Diomaye. Ousmane Sonko dañ ko comploter ci candidature Diomaye. Optimiste, maa lay ziar. Gars yi, maa ngi ñëw de, demande yi maa ngi ñëw, gis naa leen yéen ñëpp, maa ngi ñëw, may leen ma tuuti rek ma daaneel fii. Ousmane Sonko dañ ko comploter ci candidature Diomaye, loolu mooy dëgg. Moo tax gis nga ñi fi taxawoon démb ñëpp di xeex sa di xeex candidature Diomaye, bilaay am ngeen ndam, yëkkati leen seen loxo, am ngeen ndam de. Ñi taxawoon ñi déedéet bëgguñu nañu xeex ak Macky Sall parce que li muy def jaay doole la. Te pourtant ñi doon wax naan nañu xeex ak Macky Sall, ñooñu ñoo mës a nekk di xeex ak Macky Sall tey, te ñoom pare woon nañ pour continuer xeex ak Macky Sall. Parce que mënoo jàpp mbër dóor ko ba mu rëpp def quatre appui, nga war a jël bopp bi samp ko ci suuf, mu war a am cinq appui, nga bàyyi ko muy jógaat di defaru. Léegi nag lobby Diomaye boobu, pour jéem a essayer manipuler la masse, pour jéem a essayer orienter nit ñi ci combat bi, lan la ñuy def? Taxaw naan la non, ñi nga xam dañoo nekk ci diaspora bi bëgg a xeexloo doomu jàmbur yi, bëgg ñu jàpp leen tëj leen, surtout Amadou Ba. C'est Amadou Ba qui disait ces genre de trucs là. Amadou Ba bii tey nekk ministre, moo tax il fallait que mu nekk ministre, ndax Diomaye da koy récompenser. Te ab kuluna la jël nommé ko ci ministère am. Fii la ñëw, fii Tivaouane, ba yàggul dara ci koor gi, conférence la fi ñëw. Ma gis booy GPS yi tànc ko tànc yu métti, jour sama mujj rus ni ko yow ki nga nommé kooku dëkk Tivaouane gi la dëkk, nekk ab kuluna bu mag, nga jël ko di ko nommé sa ministère. Coow li nag nit ñaa ngi koy wax ba mu yegsi, comme yow Yàlla dogal na yegsi nga, dañ la posé question yi, nga wax ñu ci lan nga ko teg ki nga nommé noonu. Mu naan non, c'est que bon, enquête yi bi ñu waxee moom nekkoon na fii, nekkatu fa, c'est que c'est-à-dire ay lay yoo xam ne mënul tontu, mënul indi benn réponse bu claire. Moom Amadou Ba bu Thiès gii, Amadou Ba bu Thiès gii, élément wu Diomaye la. Wax jee fii kii muy sóob nii di kii, mais élément wu Diomaye la. Moo tax Diomaye Faye récompensé ko, jox ko ministère. Mais Amadou Ba, ku ne xam na ni c'est un débatteur, warul sax nekk ministre, amul ki charisme nekk ministre. Moom li mu war a nekk, c'est un député. Moom Assemblée nationale mooy place am. Amadou Ba, Assemblée nationale mooy place am, c'est un débatteur, warul nekk ministre. Yorul charisme mu ministre, député la war a doon, assemblée mooy place am. Xam nga dafa am loo xamante ni lenn lu ci ne da ngay xam ne kii lii la war a doon, assemblée mooy place am. Mais pour récompenser ko moo tax Diomaye def ko li mu def ko ministre. Mais Amadou Ba, ku ne xam na ni amul sax charisme ministre. Li ma lay wax, li ma leen di wax ni yéen xam ngeen ko. Amadou Ba, li place am dëgg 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 dëgg, vrai place am Assemblée nationale la, muy taxaw di débattre ci ay loi, ci ay nangam sangam, yooyu la mën, yooyu mooy affaire am, mais pas nekk ministre, pas ay nekk ministre. Te pourtant, est-ce que xam ngeen, est-ce que yëg ngeen benn affaire? Amadou Ba am na benn ci ay DG, am na benn ci ay DG, du ma leen wax DG ban la ci nag, ban DG la. Benn ci ay DG, Amadou Ba daf ko doon dàqalu. Amadou Ba bind na Jomaay wax ko yàq deru DG bi pour Jomaay dàq DG boobu. Il a fallu ko DG bi dajeeg Jomaay, Jomaay wax ko ni ko ah, yow de sa tutelle bind na ma, bind na ma de, te bind na ma sax ba ni naa la dàq, bind na ba ni naa la dàq parce que lii ak lii ak lii. Te moom Jomaay xam na ni li Amadou Ba wax waxul dëgg, c'est pas vrai, du dëgg. Te DG boobu, il fait partie de l'un des meilleurs DG, yaru na, noppi na, nit ñi duñ ko sax gis ci télé yi wala ci yenn kii émission, doo ko gis, kenn mësu ko gis ci émission télé yi mu toog di wax. DG boobu ñu bari xamuñu ko, un DG qui est tellement discret, liggéey di liggéey, liggéey rek lay def. Amadou Ba da ko doon dàqalu. Xamul tax Amadou Ba dootu ko dàqalu? Amadou Ba dafa xam waa Thiès la, mu bëgg a defal sa base politique, indi ay booyam Bëgg leen a dugal foofu ci direction bi. Sa waay bañ, mu bëgg koo imposer, sa waay aju lànk ni ko man yaay sama tutelle nag, waaye nag xam nga mooy loolu. Amadou Ba bëgg tamit ak lan, xam nga DG moo ëpp ministre bi salaire. DG yi ñoo ëpp seen ay ministre salaire. Da ngay nekk un DG, sa ministre yaa ko ëpp salaire, yaa ko ëpp ay privilège, loolu lépp day am. Mais yow DG bi, yow ci jëmb avantage yi ngay am, ministre bi ci yow lay jaar pour mën a jot ci avantage yooyu. Maanaam boo xoolee gars yi ni ñu doon doxee ci yenn ministères yi fi doon am ci góor yi fi jàll, ministre yi dañuy collaborer ak DG bi. DG bi ñëw jox ko benn cër boo xam ni fu DG bi demee def nangam ak nangam ci ay marché, ministre bi da ci am paaram, mu jox ko ko, ministre bi seddu ci. Nii lañ doon séddoo réew mi, gars yi. Te DG boobu nekkul ci ay caaxaan, nekkul ci yooyu, nekkul ci jël alalu askan bi di ci suul bukki sulli bukki. Comme Amadou Ba dafa bëggoon a imposer loolu, bëgg DG bi di topp ci ginnaawam, di ko defal li mu bëgg, muy commandé, di am li mu bëgg, di def ay affaire am. DG bi lànk, mu bind jébbal ko président pour bëgg dàqalu DG bi. Ba Yàlla di fale da nga koo fekkee. DG boo xamante ni yow DG boobu moom la njëkkoon a proposé comme ministre, moom moo bañ poste ministre bi. DG bi nga xam DG wu Amadou Ba la, DG boobu moom la ñu njëkk a proposé poste ministre, mu bañ poste ministre bi moom. Te am na niveau d'étude bi, am na njàng mi, am na lépp, am na xam-xam bi, am na mët gi. DG bi bañ poste, refusé poste ministre boobu. Moo leen waxoon DG bi fii léegi, yéen ñëpp ngeen xam kan la. DG bi lànk poste ministre bi. Tey ji Amadou Ba tey nekk ministre, bëgg ñëw di imposer wu ci kaw DG bi, bëgg ñu dàq ko pour mu dem indi ab kuluna teg ko fa, comme ça koo xam day nekk ci ay waawam. 4 avril bii nga génn fi def sa discours boobu nga def, non mais sa discours à la nation bi nga def, xaw ma ku la ko bindal ak ku la ko doon kii. Wax dëgg Yàlla, sabotage. Man tam man dama gis ni Joms moom dafay saboter Sénégalais yi, moom protocole bi da koy saboter moom. Moom daf ñuy saboter de, daf ñuy saboter de, di ñu défier, di ñu tooñ, mais moom protocole bi mu ngi koy saboter te xamu ci dara, di ko def loo yu kenn xamut, yu enfantin sax, di ko bindal ay discours yu kenn xamut lu muy wax lan la. Xool leen, xool leen bi muy def ouverture semaine de la jeunesse Thiès, xale bi ko doon jébbal benn kii, je sais pas, c'est un drapeau, benn cadeau la xaw ma, je sais pas, xaw ma fleur. Xoolal xale bi lañ ko solal, xale baa ngi la ko solal benn t-shirt bu furi, sol ay ab daggeetu benn suufes. Moom lañ solal xale bi en tant que président de la République. Xale bu ndaw boobu ñëw taxaw di la remettre lim lay remettre, protocole bi di bàyyi loolu muy jàll. Parce que dañ lay saboter. Te lépp li koy indi mooy ñàkk a dégg ki nga war a, ñàkk a déglu ki nga war a déglu. Moo tax li may wax rek, musoo am chauffeur, musoo am garde corps, ah nga xëy xëy ñu jox la responsabilité boo xamante ni réew mi nga yenu, réew mi nga yor sa bic di rëdd, di nommer ka falaka folli ku la neex. Boo jógee réew mi fooy war a jaar ñu libéré tali ba mu set wicc, taxaw jalonné ko. Boo xawee rakkaaju tuuti, lu la neex ngay def, te looloo ko dal. Et puis nga dem ba njaga ñaaw di tabaxi kër di ko nëbb. Loo ci nëbbu? Loo ci nëbbu? Tabaxal sa kër, tabaxal sa kër. Am ngay fonds secret yoo xamante ni voté guñ ay loi yoo xamante ni mooy permettre ñu mën koo nekk di ko organiser wala di ko saytoog yooyu. Profito ci, profito ci nga tabax sa kër gi. Fonds secret yi kay yaa ko moom, profito nga tabaxal sa kër, jërul làqatu. Dem ba jege ñaaw di tabax sa kër di làqatu, looy làqatu? Yow koy jël say responsabilité rek. Comme yow moom, dëgg Yàlla, mbir mi moom loo fi mënti def dina feeñ. Loo fi mënti def rek doxatu gileem la, day feeñ, mënu dara. Kon kay defal li nga war a def rek, jarul làqatu, wax dëgg Yàlla. Boo demee njaga ñaaw di tabax sa kër kay jarul làqatu. Comme yow liñ la fi ñu la doon xaar ci 2 ans yi nga fi amagul ko néew, ndekete yow 2 ans yi yaa ngi profité di tabax kër. Yow ñu tabax loola réew mi, teg loola ay réforme, soppi justice bi, fexe ba suñu martyrs yi seen dossiers yi ñu teg ko ci taabal ji balaa dara di dara benn preuve di disparaître. Ñu war la topp ñi nga xam ci ñoom ñoo doon rey, war a topp ñi doon recruter ay nervi, ah war a topp ñi torturer ay doomu jàmbur. Ñun ñëpp ñu war leen a topp. Nga war a góorgóorlu ci loolu, góorgóorlu woo ci xanaa ni ko fi ñukk dem di góorgóorlu ci ay tabaxi kër ak tabax ay fondation ak tegi coalition.
Ah, baax na, baax na. Man de, député yi, li ma leen di ñaan mooy lenn lu ci ne nañ def ay proposition de loi yoo xam ne voté ko assemblée, yoo xam ne mooy permettre buñ ca noppee lépp lu jëm ci wàllu.